Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko bokkaale ci jaamu googu ñu koy jaamu ak kenn mbaa lenn. Di seede it ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak waa këram ak saabaam ya ak ña toppoon ci seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci dundu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci téere bi di Tahdib sirati nabawiya, di ab tënk boo xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala jiital na ko ci téereem bi di Tahdib al asmaai wal lugaat. Ñu taxawoon ci wax jamu wax ne: faslun fi sifatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bunt bi ci li muy wax mooy ay melokaanam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nan la meloon ci wàllu mbind, ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, te mu tolloon ca fa gën a mat ci ak mbind, fa gën a rafet ci ak mbind, comme ni ko Cheikh al Islam Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala di waxee. Mu ne: wa kaana xalquhu sallallahu alayhi wa sallam wa suratuhu min akmali suwar wa atammiha wa ajmaciha lilmaxaasin addallati ala kamalih. Mu ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak mbindam gi ko Yàlla bind ak melokaanam ni mu meloon, moom daf saa tolloon fa gën a mat ci ak mbind ak melokaan, melokaan wa dajale li gën a rafet ci ay melokaan. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la tolloon. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ci buntu bi nag dinañu tënkal lenn ci melokaan yooyu, comme ni ko téere xadiis yi indee ak téere chamail yi, téere yi nga xam ne ñooy wax ci wàllu mbindam ak melokaanam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lii nag ab tënk la bu tënku, ku ci bëgg lu gën a yaatu dafay dellu ci téere yooyee, téere xadiis yi ak téere chamail yi. Bokk na téere ba sa gën a siiw Chamail Tirmidi, ñu koy wax Chamail al Muhammadiya, gën a siiwee ci Chamail at-Tirmidi bu al imam at-Tirmidi bind, di imam bu mag, bokk ci boroom téere xadiis yu mag yi, di si livre yi nga xam ne ñooy téere yi gën a siiw, gën a wér. Dafa bind beneen téere tuddee ko Alchamail al Muhammadiya. Téere boobu bu spécial la ci ay melokaanam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rawatina nag ab tënkam téere boobee. Kadalika imam bu mag bu ñuy wax al Albani rahimahullahu taala tënk na ko ci leeral la sa wér ak la sa wérul, ci leeral la sa wér ak la sa wérul, muy tënk bu ama ama am solo. Kon képp ku bëgg lu gën a yaatu ci bind bi, loolu ab delluwaay la bu mënta ñàkk. Moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala mu wax ni: kaana sallallahu alayhi wa sallam laysa biltawil albaa'in wala alqasir wala alabyad alamhaq wala alaadam. Foofu la tàmbale Ci wàllu taxawaayam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na nekkul woon koo xam ne ku njool lool la, laysa bi tawil al bain, maanaam njool lool, ndax njool bu ëppee loolu ak gàkk la ci mbind. Waaye wala al qasir, newul woon ku gàtt. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du woon ku gàtt, waaye ku digg doomu la woon, njoolul ba mu ëpp waaye gàttul it, donte ne njool la gënoon a jege gàtt, maanaam ku amoon taxawaay la, ku amoon taxawaay la, waaye du njoolaay bu ëpp. Mu ne wala al abyadi al amhaq, weexul woon tàll ak wirgoom, maanaam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du woon ku weex tàll. Wala al aadami, du woon ku ñuul it, du woon ku ñuul, waaye xeesaay ba mu xeesoon, weexaay ba mu weexoon dafa rax li ñu tuddee alxumra, comme ni ñëwee ci beneen xadiis, comme ni mu ñëwee ci beneen xadiis, annahu kaana asmar, bi maana bayaaduhu musharrabun bi xumra, maanaam xeesaayam dafa raxoon ak xonq, weexul tàll, xeesaay ba dafa rax ak xonq. Loolu yi xadiisu Anas ci as-saxiixayn indi na ko, moog la sa topp lam sa teg moom alxaafid an-Nawawi, nañ ko jàng ba pare soog a indi xadiis. Mu teg ci ne wala al jacdi al qatit wala sabit. Ci wàllu kawaram moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kawar ga nekkul woon kawar gu dëgër dëgër lool bay baramu, waaye it nooyul woon ba mu ëpp. Al jaad mooy kawar gu dëgër bay baramu, as-sabit mooy kawar goo xam dafa nooy ba mu ëpp, waaye dafa digg doomu woon. Xadiisu Anas ci as-saxiixayn dafa wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa biltawil albaa'in wala bilqasir wala bil abyad al amhaq wala bil aadam wala biljacdi alqatat wala bilsabit. Rawahu albuxaariyu wa Muslim. Kon xadis bu wér la bu ñëw ci as-saxiixayn li alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala jiital. Mu teg ci ne wa tuwuffiya wa laysa fi ra'sihi 20 sha'ra baydaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gaañu, kawar ga moo xam bopp bi la wala sikkim bi, amul woon lu mat 20 bijjaaw. Bijjaaw ya matul woon 20. Saxaaba yi xër gi ñu xëroon ci tuxal lépp loo xam ne lu aju ci Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, demoon na ba yegg ci bi jaawam sax xamoon na ñaata la. Xadis bi dafa wax ne matul woon 20. Wa laysa fi ra'sihi 20 sha'ra bayda, matul woon 20. Ci beneen xadis ba gën naa préciser, ci beneen xadis gën naa préciser ñaata la woon, maanaam bi jaawam ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne 16 la woon. Kawar yi nga xam ne moo weexoon ci bopp Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, 14, afwan, 14 la woon. Ci xadis Anas ba léegi mu ne maa adadtu fi ra'si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa lixyatihi 14 sha'ra baydaa. Mu ne li ma wàññi, wàññiwuma lu ëpp ci bopp Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sikkimam 14 bijaaw. 14 bijaaw. Waxoon nañ ci commencement jotaay yi ndund Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amul kenn ci histoire doomu aadama yi ku ñu yittewoo dundam moom ci léppam, tuxal léppam, ku toll ni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saxaaba yi bàyyiwuñu dara ci moom, lépp lu mu daan wax, lépp lu mu daan def, wàllu melokaanam, lépp lañ ñu tuxalal, lépp dañ ko daan bind di ko mokkal. Kon bu fekkee ne wàllu melokaanam nii lañ ko tuxalee, kadalika ay waxam ak i jëfam, sunnaam. Moo tax ñuy wax ni lépp looy def rek ci sa diine, yow jullit bi, war nga xër jéem a xam lan la ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ndax jàngale na lépp, tuxal nañ ko. Gàttañ lu gi kay ci ñun lay nekk, ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam. Ak yittewoo gi nit ñi di yittewoo ay bidaa foo xam ne sunna lañ fa waroon a def, njàngalam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ fa waroon a xam, jëfee ko. Waaye la leen gën a jege mooy lañ leen di sosal ak yi ñu sos ci diine, ñu sawar ci lool, te loolu moom mooy rey sunna. Kon alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala wax ji mu wax fii ne bi muy gaañu bi jaaw ba matul 20 bi jaaw. Loolu dafay wane ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna bi jaawul woon ba weex, bi jaawul woon ba weex taal, bi jaaw yu tuuti la amoon. Xadis kii bii ne 20, matul 20, xadis bee ne 14 bi jaaw kese la woon. Dafay wane ne bariwul woon. Kon loolu tax ci beneen xadis biñ ko laajee moom Anas, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na fuddan kawaram, maanaam sikkim baag bopp ba, mu ne déedéet, naka lay fuddanee te amul woon bi jaaw? Lim jublu ci amul woon bi jaaw foofu mooy weexul woon tàll, waaye amoon na tuuti bi jaaw bi muy gaañu moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen bi muy gaañu 63 ans la am, 63 at, waaye weexul woon ci bi jaaw. Anas loolu mu wax foofu ne daanul fuddan, lim si jublu mooy weexul woon tàll ba di ko fuddan, donte ne sax na ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fuddanu na, maanaam fuddan na sikkim ba, fuddan na sikkim ba, donte ne lu tuuti si bi jaaw la amoon, comme ni mu ko waxee fii. Mu teg ci ne wa kaana xasana al jismi, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaram wu rafet la amoon, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Baidun ma bayna mankibayhi, diggante ñaari wagg ya dafa yaatu woon. Maanaam waxoon nañ leen sànq ne ku matoon la ci nit ku mat la woon, ku amoon taxawaay la. Diggante ñaari wagg yi dafa yaatu woon, mooy baidun ma bayna al mankibayn. Wax ji mu wax ne lahu sha'run ila mankibayhi, mu tegaat ci ne wa fi waqtin ila shahmatay udunayhi, wa fi waqtin ila nusfi udunayhi. Ci kawaru bopp ba lay wax, kawar ga fan la tolloon. Da daan bàyyi kawar ga yenn saay ba muy daanu ci ay waggam, ila mankibayhi. Loolu la wax fi, lahu sha'run ila mankibayhi. Kawar gi yenn saay daan na gudd ba yegg ci ay waggam. Yeesaay wa fi waqt ila shahmatay udunayhi, daka daan yamale ci keru nopp ya, fi nopp ya yam foofu lay yamale kawar gi, du ko weesu, da koy dagg. Wa fi waqtin ila nusfi udunayhi, yenn saay xaaju nopp ba fa la kawar gi di yam, du ko bàyyi mu weesu foofu. Lii yëpp ñëw na ci xadiis yi, te saxaaba yi ku si nekk la nga gis loola ngay nettali. Loolu tax yenn saa nga gis xadiis yi wax lii ne kawar gi da daan daanu ci ay waggam. Yeneen xadiis yi ñëw ne kawar ga limma la woon.
Comme ni muy ñëwee insha Allah ci kanam, ndax ku si nekk la nga gis ngay nettali. Gannaaw loolee mu teg ci kathu lixya. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku sëqoon sikkim la, sikkim ba dafa sëqoon, dafa rëyoon. Loolu mooy kathu al lixya, sikkim bu sëq la yoroon. Xadis bu wér ñëw si as-saxiixayn. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sikkim ba dafa rëyoon waaye dafa sëqoon. Bari na ci, bokk na ca la koy wane kadalika, saxaaba yi biñ nettalee julleem, wax nañ ne niñ daan xamee ne mi ngi jàng julli yi nga xam ne daanul jàng ci kaw, mooy sikkim ba da daan yëngatu. Ku taxaw ci ndeyjooram wala ci càmmoñam da ngay gis sikkim ba di yëngatu. Loolu dafay wane ne sikkim bi dafa rëyoon, dafa rëyoon. Bal mboolem yenente yi Yàlla daan yónni dañ daan bàyyi seen sikkim, dañoo amooni sikkim, comme ni ko al-allaamatu ash-Shinqiti rahimahullahu taala waxee ci ba muy tafsir laaya ja, qaala ya bna umma la taaxud bi lixyati wala bi rasi, ci nettali bi yenente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, bi mu wuyjee boroomam ci rendez-vous ba, bàyyi Haaruna ginnaawam, mu ñëw fekk nit ña di jaamu nag, aw nag. Mu mer lool moom Muusa. Haarun frère am la. Mu jàpp ci bopp ba ak sikkim ba di ko diri, di ko xëcc. Haarun naan ko: laa taaxud bi lixyati wala bi rasi, sama doomu ndey, yabna um, bàyyil sama sikkim bi ak sama bopp, bàyyi ma. Wax jooju mu wax ne laa taaxud bi lixyati, bàyyil sama sikkim bi, al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala daf caa leeral ba muy tafsir laaya ji ci Adwaa al Bayaan, mu ne kon Haarun dafa amoon sikkim, ndax ku amul sikkim doone bàyyil sama sikkim bi. Dafa amoon sikkim, te nee na boole ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko royloo yenente ya ko jiitu woon. Ci suratul An'am, Yàlla bi muy nettali yenente yi, mu lim fa 28 yenente ci ay laayaat ci suratul An'am. Daf kaa jeexale ne: ulaika alladina hada Allah fa bi hudahum iqtadi. Ñooñi yenent yooyu la Yàlla subhanahu wa taala jubal, na nga jaar seen yoon. Yàlla royloo ko yenente yi, te bokk na si ñamu lim Haarun. Haarun dafa amoon sikkim, bal nee na mboolem yenente. Moo tax mu ne si laaya yooye, ci waxam ja, mu ne: tabayyana laka min dalika bi idah anna i'faa al-lihya min as-samt alladi umirna bihi fi al-Qur'an al-azim. Bàyyi sikkim bokk na ci melokaan yi nga xam ne dañ ñoo digal ci Alquran, balaa ñu ñëw ci sunna, ci Alquran dañ ñoo digal ñu royee ko yenente yi. Wa annahu kaana samtu rusul alkiram salawatullahi wa salaamuhu alayhim, moo doon melokaanu yenente yi, dañ daan am sikkim, dañ daan bàyyi seen sikkim ya. Qad kaana sallallahu alayhi wa sallam katha lihya, comme ni mu ko waxee, ni mu ñëwee ci xadiis, mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sikkimam dafa sëqoon. Wa huwa ajmalul xalqi, te mooy ki dàqoon ci ñi Yàlla bind, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axsanuhum suura, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ki dàqoon ci ñi Yàlla bind. Mu teg ca na moom al-allaamatu Shinqiiti rahimahullah, waxoon nañ leen mooy kan, borom xam bu mag la, moo xam ne gànnaar fii la jóge woon dem fële sa mag ba foofu la gaañoo, bind téere yu mag ci tafsir ak usul ak xam-xam yu yaatoo yaatoo yaatoo. Bi mu gaañoog léegi maanaam yàgg na. Mu ne moom al-allaamatu Shinqiiti rahimahullah: والرجال الذين أخذوا كنوز كسرى وقيصر ودانت لهم مشارق الأرض ومغاربها ليس فيهم حالق. Mu ne góor yu mag yooyu nga xam ne saxaaba yi lay wax, Ñoom ñoo daaneel imbrator ak buur yi gënoon a màgg ci àddina, muy Kisra ak Kaysar. Kisra di buuru Perse yi, Kaysar ak buuru Romain yi. Ña daaneleen seen nguur ya, daaneel seen état ya, taxawal fa lislaam, amul kenn ci ñoom ku doon wat sikkim. Góor Yàlla yi mooy saxaaba yi, saxaaba yi tedd yooyu. Kon lii di bàyyi sikkim, nit ki di bàyyi sikkimam, lu ñu digle la ci lislaam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis yu bare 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 bari dafa digal góor ñi nañu bàyyi seen sikkim yi ci ay kàddu yu wuute yu limu: arxu liha, ufu liha. Li mu digle ne nañ ko wàññi mooy moustache. Moustache góor da koy wàññi, maanaam da koy wàññi, waaye sikkim doo ko laal, doo ko laal. Mu ne ngeen wuuteeg bokkaalekat yi ak juif yi nga xam ne dañuy wat seen sikkim yi di bàyyi seen moustache yi. Yow jullit bi na nga wuuteeg ñoom ci ay xadiis yu baree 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 bari, rawatina nag boo ci doolee lii ma la wax léegi ci waxi al alaamatu Shinqiiti ne alxuraan moo ñu ko njëkk a digal, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digle ko, te looli moo doon melokaanam. Kaana katha lixya, sikkim ba moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa sëqoon, sikkim bu màgg la yoroon. Kon kuy woote woo diine na nga roy yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci lool yi. Gannaaw loolu yi mu teg ci ne thathanul kaffayn ay galidu al asaabi daxmu rasi wal karadis. Donte ne kaddu gi mu wax léegi xadis ba mu ñëw wérul, xadis ba mu ñëw wérul, waaye dinañ ko firi. Lam sa jublu mooy ay tënkam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dëgëroon. Loolu mooy thathanul kaffayn ay galidul asaabi, ay baaraamam dafa dëgëroon, dafa màggoon. Daxmu rasi wal karadis, bopp ba moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bopp bu rëy la yoroon. Wal karadis mooy nee nañ fépp foo xam ne ñaari yax daf fay daje, comme conc yeeg oom yi. Waaye wax naa la ne xadis bi wérul. Kadalika li mu wax ci wàllu kaf, maanaam ay tënkam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw na ci xadis Anas, xadis bu wér, Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu, bi mu waxee ne ma masastu dibaajan wala xariiran alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Anas nekkoon doon liggéeyal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci këram, liggéeyal ko 10 at. Nee na musuma laal lu nooy, moo xam dibaaj la wala xariir. Xariir mooy soie, dibaaj it ci façon yi soie yi la bokk ak na muy nooyee, waaye musuma laal lu gën a nooy loxo bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ca kadalika ne fi wajhi tadwir ad'aj al aynayn tawilun ahdaabuhuma axmaru almaaqi daa masruba wa hiya alsha'ru addaqiq min alsadri ila alsurra kalqadib. Donte ne wax ji kadalika ci càllale ba mu ñëw wérul, waaye dinañ ko firi. Moo tax ma ne leen bu ngeen delloo ci téere Chamail at-Tirmidi, xadiis yi nga xam ne indi na ko fii yëpp, moom alxaafid Nawawi da ko indi comme wax, waaye ay càllaleem di nga ko fekk ci téere xadiis yi, di nga ko fekk chaîne de transmission yi mu jaar, di nga ko fekk ci téere Chamail yi. Waaye boo delloo ci téere Muhammad Nasiruddin al Albani al imam, di nga fekk ak njàngat gu am solo ci xadiis yi nii. Wax ji mu wax ne xar kanamam dafa ron woon moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la jublu ci fi wajhi tadwir, fi wajhi Tadwir. Amma wax ji mu wax ne adajul aynayn, li muy firi adaj mooy bët ya lay nekk ci biir dafa ñuuloon, ñuul kukk, dafa ñuuloon, muy loolee di nekk ci biir bët ya, ci biir lu weex li. Waaye ñëw na dina ko indi ci biir, dina wax ci biir, dinañ ci yegg ashkal al aynayn, ci ay melokaanam ashkal al aynayn. Te ashkal al aynayn ay fi bayaadihi xumra, fi bayaadihi xumra, maanaam la weex la nekk ci biir bët ba weexul tàll, comme niñ ko waxoon sànq ci jëmmam, weexaay ba dafa xaw a rax lu xonq. Bët ya la weex la ne ci biir dafa rax lu xonq, te loolu moom moo wér ci ashkal al aynayn, bokkul ak moom lam sa wax. Moom alxaafid an-Nawawi dafa wax ne ay tawilun shiqqayhima, ndax moom ci boppam ci sharx Muslim am na beneen téere bu mag mi ñu leen waxoon muy shara Sahih Muslim, weddi na ku ko firee noonu, weddi na ku firee ashkal al aynayni firi bi mu ko firi fii. Xëñ na téere bi da ko bindoon lu yàgg wala mu fàtte dal di waxaat lu mel nii, donte ne moom weddi woon na ne ku ko firee noonu juum nga. Kon tawilun ahdaabuhuma kadalika lim si jublu mooy ay gëtam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa guddoon, maanaam ne yorul woon bët yu ndaw. Ahmarul maaqi, al maaqi mooy la mujj si bët bi, muy si cat la, kadalika da daan dafa xonq. Amma dha masruba, wax nañ la lii xadis yi mu ñëw wérul, waaye dinañ ko firi. Dha masruba firi na ko fii, nee na wa hiya sha'ru daqiq min as-sadr ila as-surra, li commencé woon dënn ba wàcc ba ci jumbax bi, dafa amoon benn trait boo xam ne dafa sax kawar, kawar la, maanaam dafa amoon kawar, kawaru dënn bu wàcc ba ci jumbaxam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu teg ci ne ida macha taqallaa ka annama yanxattu min sabab. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dox da daan gaaw, dox bu gaaw la daan dox, ay yamshi bi quwwa, wa dox bu dëgër bu gaaw la daan dox. Mu ne wa sababu alxudur, liñ jubli yanxattu min sabab, mel ni kuy wàcc, ku jóge fu kawe di wàcc. Wa sababu alxudur, noonu la daan doxee, dox bu gaaw la daan dox. Ba ñëw na ci xadiis yi kadalika, moom indi woon na ko ci biir ba mu waxee ne wa kaana ida macha ka annama tutwa lahu al ard, bu daan dox dafa mel ni suuf si dañ koy lem, maanaam ci gaawaay. Mu teg ci ne wa yajidduuna fi lixaaqihi wa hiya gayru muktarith, saxaaba yi bu àndaan ak ñoom dañ koy bëgg a dab, maanaam da leen di jiitu, ñuy gaawtu ngir dab ko, te moom yëgu ko, fekk moom loolu doxiinam la, dafay gaaw, ñoom ñuy sonn ngir dab ko. Kon ne loolu it xadis bi mu ñëw wérul, waaye xadis bu wér ñëw ne ci ne bu doon dox da daan gaaw, bu daan dox dox bu dëgër bu gaaw la daan dox. Mu teg ci ne yatala'la'u wajhuhu tala'lu alqamari laylata albadr, xar kanam nga da daan leer di mellax comme weer wi bu tollee ci Badar, weer wi bu amee guddeeg 14 jàpp 15, ni weer wi di mel, kanam nga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noona la daan mel, ka anna wajhahu alqamar. Mu ne xar kanam nga mel ni weer, rawatina bu bégaan, rawatina bu bégaan, da daan feeñ ci kanam, kanam nga da daan leer, comme ni ko Kaab nettalee ci xadiis Kaab bu gudd ba, xadiis thalatha alladina xullifu, Kaab bokkoon ci ñoom, Kaab ibn Malik, bi mu nettalee tuubam nga ak laay ba ñu wàccee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbégte Gi nekkoon ci kanamam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ne kanam nga mel ni daggitu weer, ka anna wajhahu falqatu qamar. Loolu it xadis bu wér ñëw na ci, donte ne lii mu wax fii sànq ci yatalala wajhuhu talalu alqamar laylat albadr, kadalika càllale gi des naa wér. Mu teg ci xasanu sawt, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam baatam baat bu neex la woon. Sahlul xaddayn, ay lexam lex yu woyof la woon, du woon ay lex yu rëy. Daliul fam, gémmiñ gu yaa la woon, te no loolu arab yi bu njëkk dañ ko daan sopp ci góor, rawatina góor gu mat, góor gu mat, comme niñ ko waxe woon sànq, comme moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku matoon la ci ak bind, ci ak taxawaay. Sawaa'ul batni wa sadr, dënn ba ak biir ba ñooyam, dënn ba génnul, biir ba it génnul ba fës, waaye dafa yem, dënn ba ak biir ba ñooyam. Li it càll bi mu ñëw wérul. Ash'arul mankibayni wa dhira'ayn wa a'ali sadr, mu ne ñaari waggam ya ak li ñu tuddee ak dhiraa, te muy loxo yi ak li féete kaw dënn ba, lépp dafa amoon kawar. Kadalika loole li si ñëw wérul ak la xel. Mu ne tawilu azandayn, loolu lim si jublu mooy ay azimuhuma. Lii nii loxo yu rëy la yoroon ci wàllu, maanaam li ñu tuddee yax bi nekk fii mooy azand. Nit ku ne ñaar la si am, loxo bi ñaari zand la am, loxo bi ñaari zand la am, mooy bi taxaw nii ak bi taxaw nii. Yu màgg la woon. Maanaam dafay dellu ba léegi ci lañu waxoon ci mbindam mu màgg moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ko amoon jëmm ju mat, maanaam liñ naan ku mat, góor gu mat la woon. Loola tax melokaan yi ñu melal ko ko. Raxbu raaxa, loxo ba dafa yaatu woon. Liñ tuddee raaxa mooy boo tàllee loxo, sa loxo nii. Ashkalul aynayn moom lañ leen waxoon sànq, ne sànq bi mu njëkkee indi ne adajul aynayn, te ñu wax ne loolu wérul. Li wér mooy ashkalul aynayn bi mu wax fii. Te ashkalul aynayn wax nañ ne li muy firi, te mooy weexaay bi nekk ci biir gët ya dafa xaw a, dafa laal xonq, weexul tàll, dafa laal xonq, te loolu moom moo wér ci firi ko. Bokkul ak ni ko alxaafid an-Nawawi firee fii ci bi mu waxee ne tawilun shiqqayhima manhuus al aqibayn. Manhuus al aqibayn ay qalilu laxmi al aqib, loolu beneen wax la. Manhuus al aqibayn mooy ay tëstanam dafa woyofoon, rëyul woon lool. Mu ne bayna katifayhi xaatamu nubuwa ka zirri alxajala aw ka baydati alxamaama. Diggante ay waggam ci ginnaaw, ci digg ba, nee nañ sax càmmoñ la gën a jege, dafa amoon li ñuy tuddee xaatamu nubuwa, te mooy mbir moo xam ne dafay wane ne kii ab yenente la. Te Yàlla subhanahu wa taala da ko daan defal mboolem yenente yim daan yónni. Màndarga la woon buy wane ne kii yenente la. Fa mu nekkoon mooy sa gannaaw ba ci kaw, diggante ñaari wagg yi. Nan lay mel? Maanaam suux la soo xam ne comme ni mu ko melalee fii, dafay toll ni baydatul xamaama, nenu pitax, nenu pitax noonu muy toll, nenu pitax noonu muy toll, noonu lay toll. Ci suux la su xaw a jóg ci yaram wi, mel ni yaram bi, dafay mel ni yaram bi, bokkul ak ñeneen ñi ko firee ne dafay liñ tuddee shaama, maanaam ñuul, dafay ñuul wuuteeg yaram bi, comme yenn saay ñenn ñi ci ñun dara feeñ ci yaramam mel ni picc, ñuul wuuteeg yaram bi, rawatina bu fekkee da ngaa xees. Waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam bosam dafa meloon kam wirgo yaram bi ñooyam, waaye boo ko Boo ko jegee da nga xam ne lii, comme ni ko Salman gisee woon ak ñeneen ak ñeneen, ndax loolu Yàlla subhanahu wa taala mandarga la bu mu defal mboolem yenente yi, bal wax na ko ci téere yi jiitu woon, nee na loolu bokk na ci mandarga, ay mandargaam buy wane ne yenente la. Moo tax Salman al Farisi bi muy wër dëgg, te moom jaar na ci ay diine yu bari, duggee ci christianisme encore, jaar na ci ay boroom xam-xam yu bari ci diine jooju, ñu xamal ko lu bare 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 bari. Bokk na ci màndarga yañ ko joxoon lool, ne ko du lekk sarax, waaye bu dee loo ko may la dina ko lekk. Waaye it am na xaatamu nubuwa ci ndiggam la ca kaw. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ñëw Madina, Salman, comme ni leen ko nettalee woon, di wër Yàlla subhanahu wa taala ko wammat ba ab juif jënd ko. Fekk dañ koo jaam loo fekk woon sax du jaam, muy liggéeyal juif boobu ci Madina. Ba benn jour nee na am ku gaañu ci jullit ñi, ñu koy denc. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci denc bi. Salman di ko jege, di xool, di ko jege, di xool, di ko jege, ba mel ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa comprendre kii lan lay wër, maanaam lan lay seet. Mu mel ni dafa def ni yére bi. Salman gis ko, mu gisee lii di xaatamu nubuwa, daldi matal ñetti màndarga yooyu nga xam ne moom la waxoon ne moom lay wër. Gis na ne du lekk sarax, ndax bi mu ko indilee sarax lekk ko. Fi mu gàddaaye indil ko tàndarma, mu ne ko lii sarax la, mu ne mu séddale ko ñi fa nekkoon, waaye moom lekku si. Beneen ba mu indil ko ne ko lii de man maa la ko may, mu ne mu gis mu jël si daal di jox ñi mu toogaloon. Mu ne ñaar. Ñetteel ba moo doon bii ni xaatamu nubuwa gi ba mu ko gisee. Kon loolu mooy xaatamu nubuwa. Mu ne bayna katifayhi xaatamu annubuwa ka zirril xajala. Nee nañ mooy wax ji mu wax rek ka baydatil xamaama. Am na beneen firin nag, mais zirril xajala, al xajala façon la ci pitax yi, nenam nenu pitax, nee na noonu la toloon, xaatam boobu noonu la toloon. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.